Mais à part loolu yëpp, ngir jëmmi rasulillahi, maa leen ko ñaan ngir Yàlla, de grâce, s'il vous plaît. Méga match prochain bi vendredi 13h, ngir Yàlla, ngir man maa leen ko ñaan, na ngeen dem ci moom. Asalaamaaleykum sama gars yi, j'espère que ngi am jàmm. Man maa ngi sant Yàlla bu baax. Bon, tey mu ñëwaat ak yéen, mais tey dama ñëw ci rek comme kan, comme ni nga leen ko diggee woon, réaction commentaire yi am ci CAN bi sur les réseaux sociaux. Xam ngeen ne dara daaxu ko, ci li ñuy ñëw ak yéen xuus ci.
Équipe nationale bu Sénégal waay.
Bon, ñëpp xam nañu avant match Sénégal Zimbabwe bi, Maman Selbé génnoon na def sortie. Maman Selbé, loo ci waxoon sax?
Zimbabwe am ngeen soxla, Selbé Ndom mooy def ak yéen.
Zimbabwe mooy ndox mi nekk ci cin bi.
Waaw, Zimbabwe ndox la.
D'accord, dëgg la kay.
Waaye dina gis ki koy jommal, incha Allahu rabbi.
Dëgg la, dëgg la.
Zimbabwe mooy lii.
Ndox mi quoi.
Mooy ndox mi.
D'accord.
Mais Sénégal mooy lii.
Sénégal mooy café gi quoi.
Ñaari bu man.
Laaj naa la ko.
Avant ma ciy def café, gis nga ni meloon.
Gis naa ko kay.
Gis nga bi ma ci defee café gi, changé na couleur.
Est-ce que xam-xam nii daal nga ko gisee?
Nii laa ko gisee.
D'accord.
Ndax ndox moom couleur am benn la. Waaye boo ne ci puyi café,
dafay ñuul dong, nga suukar ko daal di naan.
Ah.
Maman, xam nga man dama laa bëgg. Bu desoon ci man kese, chaque match loo gis da nga koy wax. Waaye sànq dama romb benn commentaire mu naan est-ce que duñu cotiser def mandat d'arrêt international pour Maman Selbé nopp.
Nga ni?
Yemul foofu de, ma rombaat keneen mu ne Maman Selbé mii na ko procureur def mandat dépôt ba CAN bi passé, mu may ko liberté provisoire. Maman, ba tey jeexul, ma rombaat keneen mu ne billaahi wallaahi Selbé dig daf ko war a woo wala waa fédération bi porté ko plainte.
Ah.
Comme que commentaire yii yëpp nag am na ci maman, xam naa ne gars yi bëgguñ nga wax, moo tax s'il vous plaît bàyyi leen ak seen CAN léegi.
Ma ne.
Waaw.
Man damay dem ak ñoom ba final.
Est-ce que Maman Selbé mi pareegul bàyyi de. Mais bon, ci biir match bi affaire bi tolloon na fenn foo xam ne gars yëpp ils ont été comme ça.
En tout cas dama commencé tiit daal.
Instant bi ñëpp ci nen lañ toogoon ndax pression bu metti. Maa dugg sur Facebook romb laaxu caaxaan mu naan en fait affaire bi lu tactique wala ñàkk sens de wala leneen, mais Sénégal fulla la amul. Ena genre maa la mën, dama lay ndulli par force, fulla boobu la Sénégal amul. Am keneen ku ne ko déedéet, du loolu aussi, Sénégal yàkkalaate moo ñu teree avancé. Am keneen ku ñëw weddi ko, ku dëggal li laaxu wax ne ko loolu kese la, kenn xonwu fi kenn, dañoo amul fulla rek. Kii ñëw ne ñi am yaakaar ci équipe bi laa yërëm man, ndax lii ma gis ni mënul gagner Coupe d'Afrique. Eh, yaa ngi commencé découragé nag. C'est ah, kii ñëw ne ah man de damaa noppalu démb si guddi laay soo yéeg ni tey la Sénégal di jouer. Ah ça va, déet waay, ak match bi ni ñu ko coowee ci dëkk bi, démb nga koy soo yéeg, démb si guddi. Yàlla baax na. Kii moom yemul ci découragé, mais daa mer, nee na coach nul, équipe médiocre, dirigeant incompétent, truand, peuple bavardeur. Ah saa yi xam nga ñu nag. Kii ñëw mel ni kuy dalal seen xel naan leen Espagne bi muy jël mondial 2010 défaite contre Suisse la ubbee, kon amul découragé. Kii moom jàppoon na ne dañuy am défaite wala ñu nul match bi. Alaaji Dame Diop nee na capitaine Zimbabwe rek moom dafa dagg saaga. Astafurlah. Fatima Rasoul Babacar ñëw ne mais premier match ngeen di découragé, Yàlla marque bloqué seen compte yëpp. Moom daa am courage, moom daa mën a muñ de. Ngeen di gis ni naa ku ko am soxna am soxna su mën a muñ. Kii nee na président looy xaar pour yóbbu supporter lébu gi ñu dem supporter équipe bi. Tribune yi wéetoon na trop, waaye alhamdulilah bi Sadio dugalee penalty yi, gaa yëpp jàppaat yaakaar. Nga gis Pape Sidi Fall ci ruq ba fële muy yóoxu.
Allah, Yàlla am na, wallahi Yàlla am na, barki Rasulaay.
Bàcc Drizzy moom li mu doon kaas mooy image yi, nee na ba fu muy mujj caméraman ngénte moo doon filmer match bi. Deuxième vague tamit ci image la doon kaas, nee na les images du match on dirait pendant la bataille de Dékheulé de Lat Dior. Saay kon image yi salte woon na de. Mais yëmuñ foofu, am na yeneen réaction. Alaaji Malick bu fay naara moom da doon alerté, nee na lii mooy drapeau Sénégal, wan leen drapeau Sénégal mooy vert jaune rouge ak étoile bi. Nee na du bii, maanaam beneen drapeau bi séeréer yi ngir Yàlla ngeen bàyyi ci xel, bàyyi suñu drapeau bi ngeen di jaawale. Xaw ma kan mais sax nu mu tudd Jaaw Balde moom saa yi gars yi rey rek lañ ko deful ci match bi. Maurice Diop nee na ko Balde xeesal kese nga ma dàq. Am keneen ku ñëw ne ko xeesal ba pare di fubal ci naaj bi tàng bi mënul ànd. Kii ñëw ne ko kee de Balde billaahi amel nga ñu ah Balde. Mambala Mbow moom nee na Sadio Mané mon frère de loolu ndànk penalty yi fondement stade Cameroun yi dëgërul. Bala ngaa wax fondation yu dëgërul jàmbur, yow sa réew amul sax fondation yu dëgërul.
Yow Sénégal amoo stade bu mel nii, ngay wax fondation bu jàmbur yu dëgër ak yu dëgër.
Sandwich.
Mais à part loolu yëpp, ngir jëmmi rasulillahi, maa leen ko ñaan ngir Yàlla, de grâce, s'il vous plaît. Méga match prochain bi vendredi 13h, ngir Yàlla, ngir man maa leen ko ñaan, da ngeen dem juma. Ngeen demee ngeen ñaan équipe bi. Gis nga boo leen toogee demoo leen juma, Yàlla mën na cee mer, ñu dóor ñu wala ñu toog. Ngir Yàlla jàpp leen ci, na ngeen dem juma. Wala nañ def campagne ngir Yàlla, góor buñ fekk ci kër yi heure juma vendredi prochain, nañ la jël dugal la ci kaso. Mais bon gars yi, loolu la woon. Président, loo dénk gars yi?
Da ngeen di def comme Allemagne rek, dugal rek. Même si c'est la 99e na bal bi dugg ngeen gagné.
Bon gars yi, mu ngi noonu. Abonne-toi et like la vidéo, n'oublie pas de commenter, s'il vous plaît, ngeen partager vidéo bi. Fay mooy fee loolu lañ gëm seen ambitieux rek comme kan jaajëf waay.